Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma ba'd. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala di dellu si ci manzuma gi di mimiyati al-allaama Xaafid Ibni Ahmad al-Hakami rahimahullahu taala fi al-wasaaya wal aadaab al-ilmiya. Tawaqafa bina al-xadiis bil ams عند البيت 33. يقول الناظم رحمه الله: ويذهب الدين والدنيا إذا ذهب العلم الذي فيه منجاة لمعتصم. العلم يا صاحي يستغفر لصاحبه أهل السماوات والأرضين من لمم. كذاك تستغفر الحيتان في لجج من البحار له في الضوء والظلم. وخارج في طلاب العلم محتسبا مجاهد في سبيل الله أي يكم. وإن أجنحة الأملاك تبسطها لطالبيه رضا منهم بصنعهم. والسالكون طريق العلم يسلكهم إلى الجنان طريقا بارئ النسم. والسامع العلم والواعي ليحفظه مؤديا ناشرا إياه في الأمم. فيا نضارته إذ كان متصفا بذا بدعوة خير الخلق كلهم. كفاك في فضل أهل العلم أن رفعوا من أجله درجات فوق غيرهم. وكان فضل أبينا في القديم على الأملاك بالعلم من تعليم ربهم. كذاك يوسف لم تظهر فضيلته للعالمين بغير العلم والحكم. وما اتباع كليم الله للخضر المعروف إلا لعلم عنه منبهم. مع فضله برسالات الإله له وموعد وسماع منه للكلم. وقدم المصطفى بالعلم حامله أعظم بذلك تقديما لذي قدم. كفاهم أن غدوا للوحي أوعية وأوضحت الآي منه في صدورهم. وأن غدوا وكلاء في القيام به قولا وفعلا وتعليما لغيرهم. وخصهم ربنا قصرا بخشيته وعقل أمثاله في أصدق الكلم. مع شهادته جاءت شهادتهم حيث استجابوا وأهل الجهل في صمم. إن يسر الله عز وجل في هذا الوقت نأتي على هذه الأبيات بالشرح بإذن الله. Bu Borom bi tabaraka wa taala yombale ci waxtu wi ci abyaat yi ñu jàng, ñu ñëw ci ak sara. An-Naazimu rahimahullahu taala way di wax ci bayt bi: wa yadhabu ad-diinu wad-dunya idha dhahaba al-ilmu alladhi fihi manjaatun limu'tasimi. Ay إذا ذهب العلم فإن الدين والدنيا يذهبان بذهابه، أي بذهاب العلم، كما جاء في الحديث: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم. ولذا قال: ويذهب الدين والدنيا، فلا دين يبقى ولا دنيا إذا ذهب العلم. ففي آخر الزمان يقل العلم ويذهب العلم، وذهاب العلم بذهاب أهله، وقبض العلم بقبض العلماء. فيقول: هذا العلم الذي فيه منجاة، إذن فماذا يصير؟ الهلاك. منجاة لمعتصم، أي الذي يعتصم بهذا العلم Hada najaatu. Mu ne wa yadhabu diinu wa dunya, diine ak àddina, maanaam diine nit ki ak àddina sax dootu fi des buñ demee ba xam-xam jóge fi. Ida dahaba al ilmu, buñ demee ba xam-xam jóge fi, xam-xam bii nga xam ne nee na mooy muccu nit ki ndéem ngoy na si. Alladi bihi manjaatun li mu'tasimi, ki ngoy ci xam-xam, xam-xam moo di ak muccam. Loola lay tegtalam xadis bi ñëw ci as-saxiixayn, ci al-Buxaari Muslim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna min ashraati saa, bokk na ci màndargay saa, an yurfa al ilm, ñu jëlee fi xam-xam. Te niñ fi jëlee xam-xam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci beneen xadis, mooy waroomi xam-xam yi la fi jëlee kenn par kenn ba kenn dootu fi des, woy riir yi rek des ci kaw suuf, waliyaadu billah. Ñooñi la saa di taxaw ci seen kaw. La taqumu saa illa ala shiraari alxalq. Thumma qaala rahimahullah: alilmu ya saaxi yastaghfir li saaxibihi ahlu samaawaati wal ardiina min lamami, kadaka tastaghfiru alxiitaanu fi lujajin min albihaari lahu fi aldawi walzulami. Haataani albaytaan fihima fadila azima li ahli alilm, wa hadihi alfadila hiya anna alsamawat wal ard walxiitaan tastaghfir li saaxibi alilm, kama jaa fi xadiis Abi Darda radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam qaal: wa inna al-aalima la yastaghfiru lahu man fi samaawaati wa man fi al-ard wal-xiitaanu fi jawfi al-maa. Idan ida qaala al-ilmu ya saaxi ay ya saaxibi, hada tarxiim. Ya saaxi ay ya saaxibi, yastaghfir li saaxibihi, yastaghfiru, hada huwa al-asl. Amma al-iskaan hada min ajli al-wazn. Yastaghfiru li saaxibihi ahlu samaawaati wal ardi min lamami, yastaghfiruuna lahu min ad-dunub as-sigaar, ma yusamma bi sagaa'ir ad-dunub, hada ma'na al-lamam. Al-lamam sigaar ad-dunub as-sagaa'ir, idh al-kabaa'ir la tukaffar illa bit-tawba. Qaala kadhaaka tastaghfiru al-hiitaanu fi lujajin. Al-hiitaan fi al-maa, al-asmaak jam'u huut, al-hiitaan kadhalika tastaghfir li saahibi al-ilm fi lujaji al-bihaar, fi a'maaqi al-bihaar, fi ad-dawi wad-dhulami, sabaaha masaa, yani fi al-layli wan-nahaar. Hada ma'na qawlihi fi ad-dawi, yani fi an-nahaar, wad-dhulami yani fi al-layl. Kon loolu la jublu ci ñaari bayt yooyu. Bokk na ci ngëneeli xam-xam ne boroom xam-xam mboolem ñi nekk asamaan yi ak suuf dañ koy sàkkul ak njéggal ci bàkkaar yu ndaw yi, min lamami. Yamul foofa, mu ne kadaka tastaghfiru alxiitaanu, même jën yi sax yi nekk ci géej, jën yi nekk ci biir géej dañuy sàkkul njéggal boroom xam-xam, kii sàkku xam-xam. Te liy dëggal loolu mooy xadis Abu Darda radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ne wa inna al-aalima la yastaghfiru lahu man fi samawati wa man fi al ard. Boroom xam-xam bi mboolem nekk asamaan yi suuf dañ koy sàkkul njéggal. Wal xiitaanu fi jawfil maa, même jën yi sax ci biir géej gi. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak Abu Dawud ak Tirmidi ñoom ñu solo nañ ko, xadis wér. Kon al allaamatu al Albani rahimahullahu taala wéral na ko. Kon loolu la jublu ci ñaari bayti yooyu. Fi dawi wa zalami mooy guddeeg bëccëg.
Daw mooy bëccëg, maanaam ci ak leeram. Ad-dulam mooy ay lëndëm, mooy guddi. Guddeeg bëccëg la ñuy sàkkul boroom xam-xam bi njéggal, di ko ñaanal. Mu teg ci mu ne wa xaarijun fi tilaabil ilmi muhtasiban mujahidun fi sabilillahi ayyukami, ay alladi yaxruju fi talabil ilmi. Wa xaarijun ay alladi yaxruju fi tilaabil ilmi, tilaab masdar, taalaba yutaalibu mutaalabatan wa tilaaban, yani talab, alladi yaxruj fi talabil ilmi muhtasiban wa huwa muhtasib, ay yaxtasibu xurujahu fi talabil ilmi ajra Allah subhanahu muxlisan fi dalika, fa huwa fi sabilillah, mujahidun fi sabilillah, kama jaa min xadisi Anas radiyallahu ta'ala anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man xaraja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillahi hatta yarji'. Mu ne wa xaarijun, képp ku génn fi tilaabil ilmi te dara génn wu ko lu dul sàkku xam-xam, muhtasiban nag sàkku xam-xam képp ko génn di si xaar di si yaakaar fayuk borom bi tabaraka wa taala, yéenam sell ci loola, kooko day ne yëg ne mujahidun fi sabilillah, kooku jihaar la ci yoonu Yàlla. Loolu la koy dëggal xadis ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man xaraja fi talabil ilmi, képp ku génn ci sàkku xam-xam, fa huwa fi sabilillah, na yëg ne mi ngi jihaar ci yoonu Yàlla, ci yoonu Yàlla la nekk, xatta yarji, ba keroog muy wàññeeku. Law maata maata fi sabilillah, maata mujahidan, lakin kama yaqulu al-ulama laysa lahu ahkam ash-shahid fi al-ma'raka, fa huwa kalghariq mathalan wa sahib al-hadmi wal-mat'un, haula ash-shuhada, lakin fi ahkam al-akhirah. Amma fi ahkam ad-dunya fa innahum yughassaluna wa yukaffanuna wa yusalla alayhim, bikhilaafi shahidi al-ma'raka fa innahum la yughassalun wa la yusalla alayhim, yudfanuna fi thiyabihim kama fa'ala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam bi shuhada'i Uhud. Bu faatu woon ci yoon woowa dafa martir ci yoonu Yàlla, waaye foofu luñ jublu ne shahid la mooy ci attay àllaaxira. Amma fii ci àddina dees na ko sang, jullee ko, suul ko ni ñuy suulee mboolem jullit ñi. Wuuteeg nag ka daanu ci toolub xare, martir boobu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanu leen jullee, duñ leen sang, ci seen yére yi lañ leen di dencee, ndax ñoom deewuñu sax, dañuy continuer seen dund ci àllaaxira, dañuy continuer seen dund ci àllaaxira. Loolu mooy shuhadaa al ma'raka. Kon loolu la jublu ci bayti bi, mujahidun fi sabilillahi ayyukami. Ma maana ayyukami? Ayu kama fi Mughni al-Labib libni Hisham anna min isticmalati ay mushaddada ay an takuna dalatan ala ma'na al-kamal fataqa'u sifatan li nakira. Taqul mathalan Zaydun rajulun ayu rajul, ayu rajulin, ay kamilun fi sifati ar-rijal. Fa idhan qawlu an-nazim huna ayu kami dakhala ala an-nakira alladhi huwa al-mujahid, lianna kami min akma nafsahu ay satara bid-dir', wal-kami labisu as-silah, yani al-mujahid, yani ay mujahidin hadha, ka'annahu yaqul mujahidun fi sabilillah ay mujahid, Yani fi lkamal. Hada maana ayu kamin. Mu ne wa inna ajnihata al amlaaki tabsutuha li taalibiha ridan minhum bi sun'ihimi. Bokk na seenu ngëneel. Hada min fadaili ahli al-ilm wa tullaabi al-ilm. Yushiru bidhalika kadhalik hadith Abi Darda radiyallahu anhu, wa inna al-malaikata la tada'u ajnihataha ridan li talibi al-ilmi bima yasna. Mu ne ci bayt bi wa inna ajnihata al-amlaaki jam'u malak ay al-malaika, malaaka yi dañuy wàccee seeni laaf di ko tàllal, di ko wàcceel kan ak di ko tàllal li taalibihi ñeel sàkkukatu xam-xam yi. Lan moo tax ñuy def loola? Ridan minhum bi sun'ihimi, gërëm gi ñu gërëm loola muy def, muy sàkku xam-xam, ñuy wàcce seeni laaf di wàcceel sàkku xam-xam bi, sàkkukatu xam-xam bi seeni laaf malaaka yi. Wasaalikuuna tariqa alilmi yaslukuhum ila aljinaani tariqan baari'u nasami. Hada aydan min a'zami fadaili talab alilm, wa annahu yasluku bi saaxibihi ila aljanna, kama fi xadiisi Abi Darda kadalika radiyallahu anhu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Xadis inda Muslim min xadiisi Abi Hurayra. Ma xadis Abi Darda fa huwa inda ashaabi as-sunan. Mu ne wasaalikuuna ñiy sóobu tariqa al ilmi, ñi jël yoonu xam-xam, yoon woowu noonu ñu jël, yaslukuhum ila al jinaan, yoon woowu moo leen yóbbu ci aljana, tariqan baari'u nasami. Loolu dafa bokk ci ngëneeli xam-xam, comme ni ñëwee ci xadis Abi Darda radiyallahu taala anhu, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man salaka tariqan, képp ku sóobu jël aw yoon, yaltamisu fihi ilman, te dara yëkkatiw ko lu dul sàkku xam-xam, sahala allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Yàlla dina ko yombalal yoonu aljana. Yoon woowu mu jël di sàkku xam-xam, yoonu aljana la sóobu, aljana la ko yóbbu. La shakka, ndax yoonu xam-xam boobu nga jël moo lay leeralal la nga war a def ak loo war sa def, naka ngay jaamoo sa borom tabaraka wa taala, lan la la Yàlla digal nga nekk ci, lan la la Yàlla tere nga bàyyi ko. La shakka loolu yoonu aljana la, aljana la lay yóbbu. Amma qawluhu yaslukuhum ila aljinaani tariqan baari'u nasami, ay yaslukuhum baari'u nasam, ay Allah. Man huwa baari'u nasam? Allah azza wa jalla, min asmaa'ihi albaari. Annasam marra ma'ana الناس، النسم بارئ الخلق وبارئ الأرواح هو الله عز وجل، أي أن الله عز وجل هو الذي يسلك به هذا السبيل إلى الجنة. إذن هذا فيه دلالة كذلك على أن الجنة تنال بالأعمال، نعم برحمة الله عز وجل، لكن بالعمل، كما قال الله تعالى: ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. الإنسان لا يجلس ويقول إن أراد الله عز وجل أن أدخل الجنة سأدخل. Sa jëlee kon ne aljana la fay yóbbu nit ki jëf.
Dëgg la, ci yërmande borom bi tabaraka wa taala kenn du dugg aljana loolu ci yërmande borom bi tabaraka wa taala, waaye ndimbal na sa fekk loxol borom. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Ëllëg yowmal qiyaama buy wax ñi dugg aljana, ñu dugg aljana, danaan leen dugg leen aljana, waaye ci la ngeen jëfoon, la ngeen jëfoon moo leen dugal aljana. Mu teg ci ne wassaamiu al-ilma walwaaci li yaxfadahu muaddiyan naashiran iyaahu fi l-umami fa yaa nadaaratahu in kaana muttasifan bida bidacwati xayri lxalqi kullihimi. Hada min fadaili al-ilm, wa huwa dacwatu nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam liman yasmacu al-ilma wa yaci al-ilma wa yuaddi al-ilma wa yuballighuhu. Faqaal wassaamicu al-ilma, huna al-ilma mansuubun min al-masdar, min al-mushtaq, hada alladi huwa as-saamic, mushtaq ya'mal amal al-fi'l. Wassaamicu al-ilma alladi yasmacu al-ilm, walwaaci kadalika alladi yaci al-ilm yaxfaduhu liyaxfadahu, wala yaktafi bidalika muaddiyan wa yuaddi hada al-ilm naashiran, yanshuru hada al-ilm fi al-umam. Qaala hada fa yaa nadaaratahu, yani nadaarat wajhihi, in kaana muttasifan bida, ida ittasafa bihadihi al-ashyaa allati qaalahu alaa huwa samaau al-ilm wa wa'yihi wa xifdihi wa nashrihi. Qaala bida, muttasifan bida bida'wati xayri lxalqi, hada xasala bida'wati annabiyi sallallahu alayhi wa sallam xayri lxalqi kullihim, wa huwa annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mushiran bidalika aydan ila xadis naddara allahu imra'an sami'a maqaalati fawa'aaha fa addaaha kama sami'aha. Huwa xadiisun mutawaatir an annabi sallallahu alayhi wa sallam, rawaahu kathiirun min as-saxaaba wa jama'a riwaayaati haadha al-xadiis shaykhuna al-allaama Abdul Muhsin al-Abbaad xafidahu allahu taala, wa bayyana tawaatur haadha al-xadiis, wa xadiisun mutawaatir. Idan hada alladi yaqsudu bi anna hada alladi dacaa lahu annabiyu sallallahu alayhi wa sallam naddara allah imra'an. Kon nee na wassaamiu al-ilma, kiy déglu xam-xam, walwaa'i ak di ko taataan, li yaxfadahu, di ko mokkal ngir mokkal xam-xam, bu ko mokkalee ba noppi mu addiyan naashiran, joxe xam-xam booba di ko tasaare fil umami, ci xeeti, du ko yamale ci boppam waaye da koy tasaare. Kooko day fa yaa nadaaratahu, ñeenaa ko ci ak leeram, ci leeram nga. Waaye leer googu kañ la? Id kaana muttasifan bi daa, ndéem yii ma la wax daje na ci moom, ci déglu xam-xam ak mokkal ko ak joxe ko tasaare ko. Leer googa fan la bawoo? Nee na bi daawati xayril xalq, ngën gi mbindeef moo ko ñaanal lool, mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñaanal sàkkukatu xam-xam bi kiy déglu, rawatina wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy xadiis, ka koy déglu di ko jàng di ko mokkal di ko tasaare, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko ñaanal ak nadaara, muy kanam gu leer leer, comme na ko laay ja inde wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira.
Hadihi an-nadaara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne naddara allahu imra'an sami'a maqaalati, yal na Yàlla leeral xar kanamu koo xam ne dafa dégg sama wax ji, wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa wa'aaha, mu mokkal ko, bi mu ko déggee da ko mokkal, fa addaaha, mu koy jooxe di ko tasaare, kama sami'aha, nam ko déggee noonu la koy jottale, du si yokk du si wàññi. Kama sami'aha, du si yokk du si wàññi, di jottali wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci beneen riwaaya, ndax nee naa la xadis mutawaatir la, ñoo ne ci al alfaaz, naddara allahu imra'an sami'a minna xadiisan fa xafidahu xatta yuballighahu fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih. Mu waxaat ne Yàlla na Yàlla leeral xar kanamu koo xam ne dafa dégg ci man xadis, benn xadis, xadisan, bi mu déggee xadis booba mu mokkal ko ba keroog mu koy jooxe, maanaam jottali. Ndax nee na bariwaat na kuy mokkal xam-xam dem joxe ko, kam ko jox ëpp ko ci xam-xam. Bariwaat na kuy mokkal xam-xam te fekk xam-xam boobu mokkal moom lu ci xam bariwul, bu ko jottalee nit ñi nañ ko ci ëpp xam-xam. Loolu ñaari kàddu yooyu di fii, fa rubba xaamili fiqhin ila man huwa afqahu minhu. Ndax borom bi tabaraka wa taala lii di xam-xam ay mayem la. Genn kàddu mën naa bawoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ubbil la ci ay dégg-dégg ak i déggiin. Am beneen borom xam-xam Yàlla ubbil ko ci lu gën a yaatu loola yow lan sa dégg, am keneen noona, am keneen noona, ila axirihi. Boo gisee ku mel ni al imam Shafii rahimahullah, al imam Shafii rahimahullah mi daan jël benn xadis, benn phrase, ka xadiisi mathalan ya aba Umayr ma faala an-Nughayr, fa axraja minhu 100 faida. Hada fiqh, hada fiqh. Wa hada الكلام أيضا له قصة مع الإمام أحمد. لما زار الإمام أحمد الإمام الشافعي رحمه الله، فوضع له الإمام ماء ليتوضأ في الليل، ليصلي في الليل مثلا إذا قام. فبعدما قام الإمام أحمد في الصباح رأى أن الماء لم يتغير، ما أخذ الماء، فتعجب، قال يعني كيف طالب علم لا يصلي بالليل؟ فقال الإمام الشافعي إنما بت متأملا لهذا الحديث ولم أحتج إلى الوضوء. حديث يا أبا عمير ما فعل النغير، فأخرج منه أكثر من 100 فائدة. هذا فقه. Kon boroom xam-xam yi dañuy wuute ci dégg xadis bi leen wax léegi, xadis bu gàtt la, waaye imaam Shafii génne na ci lu ëpp 100 njëriñ yu ñu mën a déggee ci xadis boobu. Qissa bi mu wax léegi, bi mu seetee al imaam Ahmad rahimahullah, imaam Ahmad jël am ndox tegal ko ko ci buntam ngir bu jógee guddi gi bëgg a jàpp, bëgg a julli ci guddi gi. Al imaam Ahmad xëy gis ndox ma kenn laalu, mu ne al imaam Shafii, nit naka lay sàkkoo xam-xam te du julli guddi? Al imaam Shafii ne ko, ah man de dama fanaanoo di xalaat ci xadis bii ba fajar jot, ba looloo waral soxlawuma ndox mi ngir jàpp, ba génnee naa ci xadis bi lu ëpp 100 njëriñ. Ñooñu foofu lañu tolloon ci xam-xam. Kon loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit dina jottali xadiisam, dina jël xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko koo xam ne moo ko ci ëpp xam-xam, dina ci déggee loo xam ne kooko sax dégg ko ci. Loolu mooy wa rubba xaamili fiqhin laysa bi faqih. Idan hadihi annadaara allati Araadaha annaadim rahimahu llahu taala fi qawlihi fa yaa nadaaratahu. Idan yushiru ila hada alxadith. Thumma qaala rahimahu llah: kafaaka fi fadli ahli alilmi an rufi'u min ajlihi darajatin fawqa gayrihimi. Doy na sëkk ci ngëneeli xam-xam ne borom bi tabaraka wa taala da leen day yëkkati ci mbooleem mbindeef yi, mbooleem doomi aadama yi, yëkkati leen ay daraja. Kadalika yushiru fi hada albayt ila qawli llahi tabaraka wa taala: yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Yaqulu: kafa hada fadlan fi lilm, hada yakfi fi fadli alilm an Allah azza wa jalla rafa'ahum darajat an alxalq. Ne lii doy na sëkk ci ak ngëneel, kafaaka doy na sëkk ci ak ngëneel ñeel ñooñi xam-xam, an rufi'u, Yàlla yëkkati gim leen yëkkati, min ajlihi, ndax xam-xam booba ñu am darajaat, Yàlla yëkkati leen ci ay daraja, fawqa gayrihimi, ci kaw seeni moroom. Mu ne wa kaana fadlu abina fi lqadimi ala al amlaaki bil ilmi min taalimi rabbihimi. Wa kaana fadlu abina ay Adam alayhi salaam fi lqadim, lamma xalaqa Allahu Adam, kaana fadluhu ala al amlaak ay al malaika bil ilm. Allah azza wa jal mayyazahu bil ilm alladi allamahu iyyah, kama fi surati البقرة: وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال: أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا: سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال: يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال: ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. ثم أمر الملائكة أن يسجدوا لآدم. إذن هذا حصل بالعلم. لذا قال الناظم: وكان فضل أبينا في القديم على الأملاك بالعلم من تعليم ربهم. Loolu la jublu kon ci ne ngëneelu sunu maam ja di Aadama, ni ko Yàlla gënaat le woon ci malaaka yi, xam-xama tax. Ndax ci laayaat yi jàng sànq ci Baqara, borom bi tabaraka wa taala bi mu bindee Aadama da koo xamal, da koo jox xam-xam, xamal ko mboolem tur yi, mooy al asma, lii nangam la, lii nangam la, lii nangam. Ne boroom xam-xam yi wuti nañ lan lañ jublu ci al asma foofu. Bi mu ko xamalee ba noppi, daal di koy gaaral malaaka yi, ne leen: wax leen ma tur yi. Malaaka yi ne ko: subhanaka la ilma lana illa ma allamtana. Tudd nañ sa kawe yow borom bi tabaraka wa taala, ñun day xamuñu lu dul loo ñu xamal, loola moom xamuñu ko. Borom bi tabaraka wa taala ne Aadama: wax leen tur yi. Aadama wax leen tur yi, lii nangam la, nangam la, nangam la. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala digal malaaka yi nañ sujudal Aadam. Kon sujudal googu ñu sujudal Aadam, borom bi tabaraka wa taala teral Aadama, xam-xama ko waral, xam-xama ko waral. Kon loolu la jublu ci bayti bi, mu ne wa kaana fadlu abina, ngëneelu sunu baay booba, sunu maam jooja, fil qadim, ci lu yàgg loola ba mu njëkkee bind Aadama, alal amlaaki, ci mboolem malaaka yi, bil ilmi, xam-xama tax, min taalimi rabbihimi, ci la leen borom bi tabaraka wa taala xamaloon. Kadaka Yusufu lam tadhar fadilatuhu lilaalamina bigayri alilmi walxikami. Ay fadilatu nabiyillahi Yusuf alayhi salaam ظهرت للعالمين بالعلم والحكم كذلك، كما قال الله تعالى في سورة يوسف: وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق إن ربك عليم حكيم. وقال في أثنائها: ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. لذلك أيضا في آخرها يوسف اعترف امتنان الله عز وجل له بهذا العلم لما قال: ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Kon lii kadhalika moo taxoon nee na Yàlla subhanahu wa taala gënaat la Yuusufa, feeñal ko, feeñal ak ngëneelam ci mboolem jamonoom. Nee na xam-xama taxoon ak xereñ, xam-xam ak xereñ. Xam nga koy ci laaya jooju, wa kadhalika yajtabika rabbuka, noonu la la sa borom di tànnee yow Yuusufa, wa yuallimuka min taawilil ahadis, mu xamal la lii di taawil. Bokk na xam-xam Yuusufa, borom bi tabaraka wa taala da ko joxoon ay xam-xam yu limu. Bokk na ci xam-xam yam ko joxoon xam-xamu firi gént, firi gént. Loola la jublu kon ci ne kon loola it moo taxoon borom bi tabaraka wa taala yëkkati Yusuf xam-xam. Mu teg ci ne wa ma ittibaau kalimillahi lil xadiri maarufi illa li ilmin anhu munbahimi. Kadhalika kawnu nabiyillahi Musa alayhi salatu wassalaam ma'a annahu kalimullah, ma'a annahu istafaahu Allah azza wa jalla بكلامه وبرسالته، يعني إرساله له، كونه يتبع الخضر لم يكن ذلك إلا للعلم، إلا للعلم. يشير بذلك ما قص الله عز وجل من ما حصل بين موسى والخضر في سورة الكهف: فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. إذن هذا العلم الذي علمه الله هذا الخضر هو السبب في ظهوره وتقدمه على موسى وتعليمه لموسى. قال له موسى: هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟ إذن موسى جاء طالبا للعلم من الخضر. والصحيح في الخضر أنه نبي كذلك، ليس كما يدعيه البعض من الصوفية ويقولون شوف هذا النبي أحيانا الولي يكون أفضل منه. سبحان الله أخي، من قال لك الخضر ولي أصلا؟ هناك عدة أدلة الدالة على أن الخضر نبي. منها هنا قال: آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. الله عز وجل علمه الوحي، الوحي. إذن الخضر نبي، نبي وليس السبب من ادعائهم هذا الذي يقولون أنه ليتخذوا ذلك ذريعة إلى أن أولياءهم لهم يعني تصرف وفضل على الأنبياء، كما ادعى أحدهم أنه خاض بحرا وقف الأنبياء بساحله، وهو التجاني.
Wa gayruhu qaalahu kadib wa dajal. Bal baad al ulama ka Cheikh Taqiyuddin al-Hilali rahimahullahu taala yaqul lahu naam, xutta baxran waqafa al-anbiyaau bi saaxili, xutta baxra al-kufri, لأنهم عندهم من المقالات الكفرية والعياذ بالله. Mu ne wama ittibaacu kalimullahi, wama ittibaacu kalimillahi. Boo gisee kii di kalimullah mooy kan? Muusa. Tax ñu tuddee ko alkalim, mooy ki Yàlla waxal direct, ki Yàlla waxal mooy Muusa. Bu Muusa demee ak ngëneel bi ko Yàlla jox yépp ci wax ak moom direct, yónni ko muy dem bay topp Xadir, waaye Xadir it yenente la, looloo wér. Dem di wëri Xadir ba gis ko ci tukki bu sori, ba mu demee ba gis ko mu topp ko di jàng ci moom. Loola nekkul lu dul xam-xama ko waral, illa li ilmin anhu munbahimi, xam-xam boo xam ne yani kaana inbahama ala Musa, yani xafiya ala Musa wa lam yatabayyan li Musa, fa bayyana lahu al-Xadir anna hadha alladhi taraahu ma'naahu kada wa kada wa kada. Wa subhanallah, yani Musa lam yasbir, wa illa law sabara la'allamahu al-Xadir ashyaa wa ashyaa, kama qala Ibn Abbas. Yani Musa fi al-akhir huwa alladhi qata'a ala nafsihi lamma qala in sa'altuka an shay fala tusahibni, wa illa Xadir ma qala lahu yani hada akhir fursa, ma qala lahu hada. Musa huwa alladhi qala lahu hakada. Fa qala Ibn Abbas yani law lam yaqul hada Musa la hatta qassa lana min qisasi yani uluman. Wa fi al-akhir kama fi al-Bukhari, yani qissat al-Khadr yani jaa fi al-Bukhari, qala lahu al-Khadr fi al-akhir wa ma ilmi wa ilmuka fi ilmi Allah, lamma ra'a tayran akhadha min al-bahri biminqarihi qatra, qala wa ma ilmi wa ilmuka fi ilmi Allah illa kamithli hadhihi al-qatra min al-bahr. Kon nee na boo gisee Moussa topp Xadir dafa fekk ne xam-xam moo tax Yàlla feeñal ngëneelu Xadir ci xam-xam, doon ne Xadir it yenente la, loolooy li wér. Baa ñi taxaw naan noo waliyu la, boo gisee yenente ngi nii, mi ngi nii di topp wali. Te li tax ñuy wax lool ñuy sufiyanke yi mooy dañ soog di jaare seen ya ñuy wax ak ya ñuy askanale seen awliya yi, ñu ne ñooñu am nañ ci droit ndax Yàlla leen koy jox, comme na Yàlla joxe woon Xadir ba Muusa di ko topp. Te xamuñu ne Xadir sax yenente. Foofu aslu boobu lañ jaaree ba jël seen awliya yooyu yëkkati leen ci yenente yi, ba kenn ci ñoom naan moom dafa xuus ci géej goo xam ne yenente yi ba ñu ñëwee dañoo taxaw ci pegg ga. At-Tijaani wax na loolu ak ñeneen. Maanaam nga déggee ci wax jooja, maanaam yenente yi, maanaam awliya yi ñoom ñoo gën yenente yi, waliyaadu billah, waliyaadu billah. Yenente yi ñooy afdalul xalq. Idan ma fadlihi bi risalati lilahi lahu wa maw'idin wa samaa'in minhu lilkalimi, yani hadihi alfadail kulluha xasalat li Musa, wa ma'a dhalik kaana taabi'an lilxadir min ajli alilmi wattaallum. Ma fadlihi ay Musa bi risalati lilahi lahu, ay bi irsali llah azza wa jalla lahu fi qawlihi ta'ala inni istafaytuka ala nnaasi bi risalati wa bi kalaami wa maw'idin, ay lamma wa'adahu Rabbuhu tabaraka wa taala, kama fi al-A'raf kadhalik: wa wa'adna Musa 30 layla wa atmamnaha bi 10. Fa dhahaba li maw'idi Allah azza wa jal wa li miqatihi, khassahu Allah azza wa jalla bidhalik, hadha fadlun azim. Wa sama'in minhu lil kalimi, yani wa kawnuhu aydan nabi sami'a kalam Allah, fa huwa alladhi khatabahu Allah azza wa jal fa sami'a kalamahu, lidhalika yusamma bil kalim, kama qala fi al-bayt as-sabiq: wa ma ittiba'u kalimillah, ay kallamahu Allah azza wa jal, kama fi qawlihi ta'ala: wa kallama Allahu Musa taklima, wa lamma ja'a Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu. Mu ne ngëneel yooyu yëpp sax ñeel Musa ba noppi ci yónni gi ko Yàlla yónni ak rendez-vous ba mu ko joxoon borom bi tabaraka wa taala. Musa ñëw, Yàlla wax ak moom muy dégg. Loolu ya borom bi tabaraka wa taala Musa rek la ko def, moo tax ñu koy tuddee kalimullah. Ànd ak loolu lépp nee na ba ñëwee ci wàllu xam-xam moom borom bi tabaraka wa taala da ko yabal ci Xadir, ndax Musa dafa taxawoon ci bani Israil, kama fi al-Bukhari aydan, Sahih al-Bukhari, ne moom moo ëpp xam-xam. Borom bi tabaraka wa taala xamal ko ne am na sama jaam boo xam ne ma nga sa majma al bahrain, jox ko màndarga ne ko boo demee ak ka mu àndaloon muy xaleem ba, jën wa ngeen yóbbaale woon ngir lekk ko, bu jën woowu tëbee duggaat ci ndox ma, foofa la nekk. Muy topp di topp di topp ba am fu ñu wàcc, sonn lool, dox ba sonn lool. Mu ne xale bi: Ana sunu jën wa? Mu geesu nu ko: Jën wi day dama ko fàtte woon, duggaat na ci géej ga ba dem. Ci jën wuñ jàppoon ngir jëfandikoo ko. Mu ne màndarga boobu la ma borom bi tabaraka wa taala joxoon, mu daldi xam ne Xadir foofu la nekk, foofu la dajeek Xadir. Wa qaddama al-Mustafa bil ilmi xaamilahu a'zim bi dhalika taqdiman lidi qadami, ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam qaddama saaxib al-ilm fi al-xayaati ad-dunya wa fi al-axira. Fi as-salaa qaala alayhi as-salaatu was-salaam lil-wafd alladhina jaa'u wa hum qawmu Amr ibn Salima lamma araadu ar-rujuu' ila diyaarihim, qaala lahum: sallu salaata kada fi hiini kada wa sallu kada fi hiini kada, fa idha hadarat as-salaatu falyu'adhdhin ahadukum walya'ummakum aktharukum qur'aana. Ay an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam qaddama qaari'a al-qur'aan wal-aalim bi kitaabillah ala ghayrihi. Wa qaala fi al-hadiith al-aakhar: ya'ummu al-qawma aqra'uhum li kitaabillah. Idhan huwa al-muqaddam, wa qaddama al-Mustafa bil-ilmi haamilahu, hadha fi ad-dunya wa fi al-aakhira kadhalik. Yani hatta fi al-qabr, an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud kaana yuhfaru yani al-qabr, majmu'a min an-nas yudfanuuna fi qabrin waahid, li'anna hadha min tabi'ati al-ma'raka, yani ma yumkin li kulli waahid nahfir lahu qabr, fa kaana yajma'u bayna ath-thalatha wal-arba'a fi qabrin waahid, wa kaana yas'al ayyuhum aktharu qur'aanan, fa idha qiila lahu qaddamahu. Idhan wa qaddama al-Mustafa bil-ilmi haamilahu a'zim bidhalika taqdiman lidi qadami kafaahumu an ghadaw lilwahyi aw'iyatan, ay saaru aw'iya lilwahyi, yani haa'ulaa'i hamalu alwahyi, aw'iya jam'u wi'aa, hamalu haadha, lidhalika yusamma bihaamili kitaabillah, ay fi sadrihi. An ghadaw aw lilwahyi aw'iyatan Kama fi qawlihi taala bal huwa ayatun bayyinat fi suduri alladina utul ilm, fi suduri alladina utul ilm. Allah azza wa jal yaj'al hadha alquran, yani yaj'al hadhihi alqulub aw'iyatan likalamihi, wa ma ashrafa dhalik. Lidhalik qala kafahum, hada yakfihim an ghadaw lilwahyi aw'iyatan wa awdahat al-ayu wa أضحت الآي منه في صدورهم، أي أصبحت هذه الآيات في صدورهم. وأن غدوا وكلاء في القيام به قولا وفعلا وتعليما لغيرهم، أي صاروا وكلاء، جمع وكيل، أي وكلوا بأن يبلغوا هذا القرآن ويقولوا به ويعملوا به، يتعلموه ويعلموه لغيرهم. وخصهم ربنا قصرا بخشيته وعقل أمثاله في أصدق الكلم. كذلك خصهم الله عز وجل أي أهل العلم بأنهم أهل خشيته، أهل خشيته، أنهم هم الذين يخشون الله عز وجل، إنما يخشى الله من عباده العلماء. كذلك عقل أمثاله، أي أنهم هم الذين يعقلون أمثال الله عز وجل، الأمثال التي يضربها الله عز وجل، وما يعقلها إلا العالمون في أصدق الكلم، أي fi القرآن، كما جاء في القرآن في هذه الآيات التي أشرنا إليها. Nee na kon wa qaddama al-Mustafa, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jiital bil ilmi, te xam-xama tax, xaamilahu, maanaam ki am xam-xam mokkal téere borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daka daan jiital ci àddina ak ci àllaaxira. Ci àddina, ci julli bu jotee dane ki war a jiite nit ñi mooy ka leen gën a mokkal alquran. Ci àllaaxira, keroog Uhud bi muy denc néew yi, da doon laajte, da dañ doon gas bàmmeel bu yaatu boo xam ne dañ siy suul mbooloo, ndax kenn ku nekk mënuñu laa gasal bàmmeel. Uhud lu toll ci 70 daanu nañ fa, 70 ci saxaaba yi daanu nañu Uhud, ñu 70. Bu gasee bàmmeel, buñ gasee bàmmeel bu mag, mu laajte, waaw ñii kan moo ci gën a mokkal alxuraan? Ñu ne ko diw, mu jiital ko ci laxd bi, mu jiitu qibla. Ku ci topp ñu ne diw, mu teg sa kooka. Kon loolu lépp dafa bokk ci wa qaddama al Mustafa bil ilmi xaamilahu, mu ne a'zim bi dalika taqdiman li di qadami. Jiite googu day dara gënu koo màgg. Kafaahumu, doy na leen sëkk rek, an gadaw lil waxyi awiyatan, doy na sëkk rek ñoom ñu denc, ñu nekk ay ndab yoo xam ne ñoo dékku denc lii di waxi borom bi tabaraka wa taala, muy alquran. Borom bi tabaraka wa taala waxam jii di alquran dafa am ñu ko dénk ci nit ñi, ñu dencal ko ko ci seeni dënn, mokkal ko. Doy na sëkk ngëneel loola. Alquran jiit du ñëpp ko mën a mokkal de, du ñëpp ko mën a mokkal. Am ñoo xam buñ sañoon mokkal ko, waaye daa am ñoo xam ne Yàlla leen a tànn ñu mokkalal ko téeréem bi. Ba tey jii ci kaw suuf, buñ dajale woon kaamil yépp lakk leen mbaa ñu jële leen fi, am ñoo xam mën nañoo taxaw bindaat ko te araf da ci manqué, tomb da ci manqué, ndax ci dënn yi lañ ko denc balaa téere yi, ci ay xale yu ndaw sax. Borom bi tabaraka wa taala wax ne bal huwa ayatun bayinat fi suduri alladina utul ilm. Kon nee na loolu doy na sëkk ak ngëneel. Wa an gadaw wukalaa fi lqiyaami bihi, Yàlla dénk leen, tabb leen, nee na alquran jooja nañ ko taxawe, nañ ko jëfe, nañ ko jàngale, nañ ko jottali.
Wa xassahum rabbuna, borom bi tabaraka wa taala jagleel leen ne ñoom rek ñoo koy ragal, ragaluk màggal muy alxashya. Borom yi xam-xam yi rek koy def Yàlla subhanahu wa taala. Ku xamul Yàlla doo ko ragal ragaluk xashya, muy ragaluk màggal, ndax dafa am ragaluk màggal, màggal la ngay ragal xam mooy kan, ak ragal goo xam ne moom nit ki lay tiit du xam sax la ko tiital, mën naa nekk lu sax lu ñàkk solo, benn bruit am fii rek mu tëb, xamul sax lan la, mën naa nekk muus moo tëb fële wala kii mu tiit, waaye xashya déedéet. Mu ne wa xassahum rabbuna qasran, maanaam mu yem si ñoom képp bi xashyatihi, te loolu lam si jublaay ja borom bi tabaraka wa taala wax ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulama, te innama adaatu xasr la, adaatu xasri. Kadalika wa aqli amthalihi fi asdaqi alkalimi, borom bi tabaraka wa taala it wax ne ñoom rek ñoom ñooy dégg niral yi Yàlla di joxe, ñoom ñoo koy xam. Loolu doy na sëkk ngëneel. Wa tilka al amthaalu nadribuha linnaas wa ma yaqiluha illa al aalimuun. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne niral yii lay jox nit ñi, di leen jox ay niral, ay exemple, te nee na ñi koy xelu way xam-xam yi rek la, waromi xam-xam yi illa al aalimuuna, hada aydan xasr, wa ma yaqiluha illa al aalimu, loolu it xasru la. Kon nee na loolu doy na sëkk ak ngeneel. Bayt bi ñuy jeexalee mu ne wa ma shahaadatihi jaat shahaadatuhum xaytu stajaabu wa ahlul jahli fi samami. Lii ngëneel gu màgg la ñeel boroom xam-xam yi. Wa hada fadlun kadalika li ahli al-ilm xaytu qarana allahu azza wa jal shahadatahum bi shahaadatihi jalla jalaaluhu fi qawlihi shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qist la ilaha illa huwa al-aziizul hakiim. Yani haadihi al-aaya yani zahara fiihi min iddati awjuh yani fadl ahli al-ilm, kama ذكر ذلك شيخنا في المحاضرة الماضية، شيخنا البخاري حفظه الله، من قوله ابن القيم رحمه الله تعالى. من ذلك لما قال ابن القيم: استشهد الله عز وجل بأهل العلم على أجل مشهود به وهو التوحيد، وقرن شهادتهم بشهادته وشهادة ملائكته، وفي ضمن ذلك تعديلهم، فإنه سبحانه وتعالى لا يستشهد بمجروح. Kon loolu la jublu ci baytu boobu ne bokk na seenu ngëneel ñoom waromi xam-xam yi, wa ma shahaadatihi jaat shahaadatuhum, borom bi tabaraka wa taala dafa lëkkale ak seedeem gumu seede, lëkkale ko ak seede yi borom xam-xam yi, ne lii la Yàlla seede ak malaaka yi ak boromi xam-xam yi, ci ba mu ne shahida allahu annahu la ilaha illa hu, Yàlla seede ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul moom. Mu ne wal malaika, malaaka it seede nañ loola, wa ulul ilmi ak boroomi xam-xam yi. Kon lii ak ngëneel la, maanaam bu demee ba borom bi tabaraka wa taala di lëkkale ak seedeem moom, teg ci seedey malaaka yi, teg ci seedey woroomi xam-xam yi ci li gën a màgg damay tawxiid, ñu ko Ibn al-Qayyim waxe. Lan lañ seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne waaye it mu leeree ci ne ñoom ñu maandu lañ, ndax Yàlla du seedaloo ku dul ku maandu. Maanaam laaya ji des ci déggee ne woroomi xam-xam yi ñu maandu lañ, ndax Yàlla du seedaloo ñu dul ñu maandu. Idan hada fihi a'zamu fadlin li ahli al-ilm fi hada al-bayt, kama qaal an-naazim rahimahullahu ta'ala.
Wa ma shahaadatihi jaat shahaadatuhum xaysu istajaabu wa ahlul jahli fi samami. Alfarq annahum istajaabu, ay ahlul ilm istajaabu lillah azza wa jal wa amanu bihi, amma ahlul jahl lam yastajibu wa hum fi samam, yani summat aadaanuhum lam yasma'u alxaq wa lam yaqbaluuhu, summun bukmun umyun fahum la yaqiluun. Lay différence ni ñii ñoom dañoo gëm nangul borom bi tabaraka wa taala, nangoo dégg li muy wax xam ko, waaye nee na ahlul jahli ñoom ñi réer fii samami, ñoom dañoo nekk ci ak tëx, maanaam tëx ci dégg dëgg, tëx ci dégg li Yàlla subhanahu wa taala wax ba nangu wuñ ko. Loolu mooy seen différence. Kon lii yëpp ci abyaat yi nii ak yi ñëw insha allahu taala ci faslu bi. Faslu bi ñoo ngi ci baytub alxamsuun, an fi lbayt alxamsin, albayt alxamsin, baqi 10 abyaat fi hada alfasl. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Des na fukki bayt ci faslu bi ci ngëneeli xam-xam ak waroomi xam-xam yi. Waffaqa allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.